Madior Diouf, une femme au service du développement du Sénégal. Aïcha, la voyance se poursuit de plus belle. Donc pour tout ce qui vient de nous prendre en cours, 10 heures passées de 53 bonnes minutes, vous êtes en train d'écouter la radio leader, ta radio, ma radio, notre radio, votre radio, Safir FM Dakar 96.6. Donc rubrique bi ñu dippee lu leen neex lu leen naqari ba mu wasaa. Donc da ngay woote ñu daal di la seetal digal lay sarax, bu ko defee aajo yi faju ci 88 628 04 14, 88 628 04 14. Ba tey bul fàtte rubrique interprétation de vos rêves. Da nga gént ba nga xam ani gént gi lan lay firi, ba nga xam gént gi ani ban sarax lay àndal. Ba tey ci 88 la 628 04 14. Donc maman Dior Ngom moom moo teew ci direct bi depuis ce matin. Donc muy seetkat, nee naa leen moo xam ni kenn dootu ko présenté. Donc daanaan kuli fadri la ci wàllum gisaane, mbër kamin la ci li nga xam ni mooy wàllum voyance. Ah donc jokkoo leen ak moom toujours ci 88 628 04 14. Ayca, hors antenne ba tey bu leen fàtte Mame Diarra branchement, suñu xarit, suñu jigéen, borom bu la gisul jooy, moom it dafa teew. Saf xorom la def Mame Diarra. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def waay?
Sant Yàlla bu baax.
Yàlla na sant yàgg. Di wootee fan ku baax?
Géejawaay.
Géejawaay, ñaataan nga am?
41.
41.
Waaw.
Mbokki Géejawaay, yow foo ñuy dégloo, ci bande FM bi wala ci net bi?
Waaw, 96.6.
Jërëjëf. Mun nga it seetaan Maman Dior ci internet bi, boo duggee YouTube def NMD TV.
NMD.
NMD TV. Jërëjëf mbokki Géejawaay, yóbbante la, waxal ñu ko it waa Géejawaay yëpp.
Bisimilah, allo. Maaleykum salaam. Ñoo ngi sant Yàlla baax sëñ bi. Macha Allah, alhamdulilah. Fooy woote? Am ñaata at? 41. Waaw, nee na 41 ans, gaaw jàmm yeex jàmm. Waaye sëñ bi yaa ngi toog nag ci donkaasi gi de. Waaw, yaa ngi am xel ñaar, mais yaa ngi demaat di tubaarkàlla nekk fa nga nekkaatoon, ndax amoon na jëmmi jamono xaalis amoon na. Wala boog toogaay bu kawe moo gën a am daal. Léegi nag yaa ngi delluwaat foofu bu baax a baax. Am na jëmmi jamono say mbir xaw a taxaw. Waaw, mbir yi taxaw na, waaye mi ngi yëkkati ko waat bu baax, wala boog mi ngi gën a baax. Nee na lem-lemu yére ngay génne nga sarax ko sa wàllu liggéey. Ci lan ngay yëngu?
Maa ngi yëngu si mbirum.
Ah?
Maa ngi yëngu si mbirum suuf, mbirum suuf.
Mbirum suuf, waaw, mbirum suuf baax na. Waaye saraxel yére. Lem-lemu yére ngay génne nga sarax ko koo tolloo laal, dégg nga? Taxaw neen sa diggante wàllu soxna si, lan moo la ci xaw a jaaxal sa bopp trop? Yaa ngi soxna si. Waaye bopp bi dafa xaw a tuuti wala boog yaram bi diisoon na yow?
Waaw, man.
Yow sa bopp, waaw. Yow sa yaram diisoon na daal. Mel ni lu xaw a um. Nee na am bu dee yaa ngi suuf itam am bi wàññeeku na de sëñ bi.
Ah, dëgg la.
Ah waaw. Nee na taxawal na nag wàllu yoon nag. Mu ne wax léeg-léeg nga xel ñaar bëgg a tukki, waaye li ngay jàpp di bàyyi dafa bari. Mu ne boo mënee ne toggal la benn bool laax soow.
Waaw, incha Allah.
Ndabul laax, waxal soxna si mu togg ko taaj ko ca kër ga laaxu sànqal. Waaw, su ko defee na baax trop. Dafa am ay sànce yoo am wala dafa am ay teera yoo xam ne fi mu nekk yaa ngi ci yëngu bëgg koo jaay?
Déedéet, jaay ma de, am naa ko moom, jaay ma.
Am na boo am.
Waaw.
Kon suuf bi noo ci yëngoo?
Ah, mbirum or laa ci
Ah, ci or bi. Ah, man dina ma ca may ay kii man.
Yàlla baax.
Baax na de. Nee na mu taxawal na xel ñaar ci yow bu baax a baax. Yaram bi xaw a diis, tooyoon nga nag, amoon nga fatiguement.
Waaw, dama xaw a sonn.
Waaw, dangaa xawoon sonn. Wàllu yoon bu sori itam di nga ko jàpp, di nga jàpp yoon fan yi.
Ah, incha Allah.
Mel ni ku war a delluwaat fa nga nekkoon.
Ah, loolu la, naa ko.
Waaw kay, bala ngaa dellu nag dafa nañ la defal benn boolu laax, saraxel la ko.
Ah, dinaa ko def.
Boo mënee jënd xar tam nga yar ko sa kër baax na. Xar boo xam ne danga ko yar, doo ko rey, doo ko saraxel.
Naa ko, naa ko.
Ah, kon de baax na. Kooku daal heure bu demee ba màggat wala Yàlla def ci liggéey nga jënd beneen.
Waaw.
Aajuwul xar bu weex nag, bu nekkee bu weex baax na, bu nekkee bu xonq baax na, na nekk xar rek.
Waaw, am naa benn bu weex nag.
Waaw kay, macha Allah, loolu baax na. Waaw, nee na am nga di nga am benn soxna nag.
Ah, benn rek doy.
Ah, kon kay baax na, yow de baax nga yow. Kon xëy na dafa am koy topp rek, waaye yow xooloo ko, faale woo ko.
Waaw, loolu am na.
Ah, dafa am na ku la bëgg de wala ku lay topp.
Ah, gisagu ma ko, ñëw essayé ko.
Dina ñëw de. Yaa moom oto bi?
Waaw, service la.
Oto service la.
Waaw, service la.
Wax nga dëgg. Waaye wàllu oto bi nag danga ci wut ndoxum géej nga bàyyi ko ci.
Ah, incha Allah.
Waaw, benn butéel bu ndaw rek nga teg ko foofu ngay toog, baax na trop, gàllaaj la ci moom.
Ah, incha Allah.
Lem-lemu yére bi saraxe ko, génne tàngoor bi saraxe ko, génne ñaari gure yu weex saraxe ko.
Naa ko def.
Waaw kay, boo defee loolu day baax. Man de gisuma lu aay nag ci yow, wax dëgg Yàlla.
Incha Allah.
Waaw, wàllu am-am bi tamit mi ngi mel ni yow xanaa daal feebar bi taxoon na lu bari bari xaw a taxaw.
Waaw, moom rek doole ko moom.
Waaw kay, looloo tax am bi xaw a mel ne li nga yoroon ruus na daal, wala li nga dencoon yaa ngi ciy jëfandiku.
Ah waaw, loolu la.
Loolu la, waaye yaa ngi delluwaat ak jàmm ak salaam te xéwal a ngi am.
Alhamdulilah.
Ma ne naa la jéego yi romb fa nga nekkoon, yaa ngi koy ñëw toogaat fa.
Alhamdulilah.
Macha Allah, génneel sarax yi, dégg nga.
Incha Allah.
Waa kay, jërëjëf sëñ bi.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf mbokki Géejawaay, bu leen fàtte donc promotion la ñu nekk, donc 6000 francs rek nga daal di jàkkaarloog Maman Dior wala boog Mame Diarra wala kàngam yi ci biir kër gi. 6000 francs nga daal di yokk ba yëg ko. Da ngay ñëw Sacré-Cœur 3, ginnaaw boulangerie jaune, immeuble Saphir, numéro 9721. Pour plus d'informations, appelez en hors antenne au niveau de la régie ci 88 628 04 14. Nous sommes en promotion jusqu'au 30 juin. Profitez-en rapidement. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va bien? Allô?
Allô, oui.
Ça va?
Ouais, bien, merci.
Alhamdulilah. Fooy wootee?
Maa ngi wootee Pikine.
Pikine. Maman Dior, sa doom bi tubaab la ah.
Ah.
Tubaab la ah, dégg ni muy waxee, maa ngi wootee Pikine.
Dëgg la.
Waa Pikine, ñaata at nga am?
20 ans.
20 ans. Da nga bëgg leerlu. Yow, foo ñuy dégloo, ci bande FM bi wala ci internet bi? Yaa ngi ci ba foo ñuy dégloo, bande FM wala internet?
96.6.
96.6. Bu la neexee it mën nga seetaan Maman Dior boo duggee YouTube, dégg nga? Da ngay def NMD TV.
NMD TV, d'accord.
Allez, merci waa Pikine, c'est la pikinité. Jaajëfal nañu waa banlieue bi yëpp.
Allo, allo. Waa, naa def doomi jàmbur. Yow la Abdoulaye di tooñ. Abdoulaye nee na ah, Maman Dior sa xale bi kat moom mooy loolu, tubaab la.
Non, dafa mën tooñ rek.
Waaw, Abdoulaye de moom noonu la def, moom dafa baax rek, macha Allah. Nee na at yi ñaata la? 20 ans. Waaw, 20 ans lu bopp nag tey jii nag 20 ans. Mu ne saw bi dafa xaw a toju wala muy metti de?
Waaw, dafa doon metti moom.
Da doon metti, mais feex na.
Ak tane na.
Tane, waaw, tane na, waaye buy metti benn côté bi gën a metti wala ci côté jëbi?
Loolu moom am na.
Waaw, mu ngi nii taxaw. Moo tax nag li ngay xalaat dafa bari wala boog dangay fàtte yër ay kayit lu bari.
Loolu moom dëgg la, waaw.
Mu ngi nii taxaw. Nee na del saraxe caabi ak soow. Soow ak caabi tey na nga ko génne, dégg nga? Boo ko mënee nga génne ñaari mbuus nga saraxe ko sa diggante xale bu góor bi rek. Lan moo la taxaw yéen?
Soo bàyyi dama bàyyi nii rek, yaa ngi
Ah, ëpp naa def de. Moom de bu la bàyyi xel naa ci yow. Waaw, xel ci yow te xam naa ne bàyyi gi moom dëgërul ci moom daal. Da ngeen a werante daal nga war a wax. Lu ngeen jote?
Wax yu sew nii rek la.
Waaw kay, waxu xale yu sew rek la. Dina ñëwaat te bu ñëwaatee nga jàpp ci moo ko, ndax Yàllaa ko boole yow de, boole woo seen bopp, Yàllaa leen boole, dégg nga? Te mën ngaa dem ba say taxaw ci, dégg nga wax?
Dégg naa, waaw.
Waaw kay, léegi na nga génne benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Boo mënee nga génnee benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn sondeel, juróom benn ak ñeenti nen nga saraxe ko ak ñeenti nen, dégg nga?
D'accord.
Ñeenti nen dañ koy baxal ba pare. Bu ko defee dina ñëwaat bu soobee Yàlla. Fan yi nag réer la woo dara?
Lii waa lii rek naa, waaw.
Loo réer la?
Réer naa 30 000 xaalis.
Waaw, foo ko bàyyi nen ne?
Xaw ma sax fu wadd nii, mais xaw ma fu wadd.
Wallaay, ah, doy na waar de. Xaalis daal, ñetti kayit daal réer na, te yow li ngay réer la dafa bari de. Mu ne léeg-léeg liy réer day bari. Allo?
Oui.
Léeg-léeg nga réer la, waaye yaa ngi amaat xaalis nag. 30 millions ba mu demee, Yàlla indiwaatu leneen.
Non, ñëwagul de.
Dina ñëw. Di nga amaat lu ëpp loolu, maa la ko wax. Dafa wat nag, ñu for ko, kenn sàcc ko, dafa wat. Am na foo ko teg daal moom, xam naa ñu for ko wala dara, waaye kenn jublu fekkoo tegoo ko fenn rek ñoo jël ko.
Man sama poos laa ko defoon, xam naa dafa wadd te yëguma ko.
Waaw kay, ah, yow tamit de doy nga waar nen ne. Ay waay waay, xaritu Abdoulaye bi. Mu ne wàllu gàllaaj nag dafa taxaw ci yow. Boo amee ko la may ñaan baax na, ndax li ngay fàtte dafa bari, li ngay xalaat dafa bari.
Dëgg la kay.
Léeg-léeg mu mel ni nekkoo. Ah, dangay absenté rek ne na tut te xalaat, te xalaat lu baree baree bare, te xam nga borom 20 ans moom warut a bare xalaat, warut a gaaw a fàtte, macha Allah.
Dëgg la.
Ah, am dangaa am ay wor yu bari wala boog dangaa ne ci loo xam ne yaa ngi koy yóotu, ndax dina sotti wala du sotti?
Ah oui, pas du loolu sax de.
Wàll yaa ngi ci njàng mi?
Maa ngi ci, waaw.
Ren de xanaa dafa am loo war a lijjanti ci wàllu njàng mi, wàllu kayit wala boog loo xam ne yaa ngi ko bëgg a def concours wala?
Ak concours bac laay def.
Waaw kay, bac bi nag moom mi ngi mel ni rek téye nga ko ba pare. Du taa du caaga bëgg lu la neex de.
Lu ma waxal.
Maa la wax li man maa loolu nag moo lay xalaat loolu. Dindil xalaat yi ngir Yàlla bis ni ki tey.
Soo dee xalaat, xam nga bopp moom lu bare bare xaju ci. Waaw, boo boolee xalaat yi ak di bëgg am tamit li nga xam ne épreuve yi ñu lay jox nga mën koo xool lijjanti ko day jafe de. Waaye bag baa ngi nii, yaa ngi koy jot.
Su ma ko amee dinaa ñëw ba ci yow billaay.
Ah, baax na, Yàlla baax na, Yàlla ñu fi Yàlla bàyyi bakkan. Mu ngi nii de, ndax dama koo gis te bu fekkee doo am dinaa ne ah, Yàlla baax na, góorgóorlu, waaye man de gis naa ko, waaye na nga génne benn ginaar bu xonq sequ tiir. Waaw, nga sax su la Yàlla dimbalee ba nga dem ngeen koy defi, na ngay saraxe nen ak di ab nenu baxal ak di ko lekk 2 jours yooyu.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla boo paree di nga ñëw ne moom di nga Yàlla dina def xiwal, amul oral, amul dem ñëw, amul may ay point d'office ngay am.
Ay waay, merci beaucoup.
Ah, mi ngi nii de, sa bopp yëkkati ko yow, bu la Yàlla dimbalee boo amee na nga woote. Ñaanalu ma la ko leeloom nga woo ma ne Maman Dior yaa wax nangam tax man ragal ma loolu, ndax loolu doo ko dégg moom. Ma seetal rek wax la ay sarax nga dem ay jëmmi jamono dara sottiwul, xanaa mu sotti kay nga bañ a wax, waaye moom tabax ak kii moom mi ngi ni taxaw sa kanam, dégg nga. Réer la nga xaalis waaye am nga loo yàqu la tamit, dégg nga. Allo.
Ko jëm marquage à la culotte bi la lay.
Bébé dem na. Allo. Baake dangaa dem.
Déedéet.
Réseau bi neexul de, xanaa xam nga ne fii ci kaw ba tey réseau.
Dëgg la, dëgg la.
Ma ne am nga loo yàqu la tam lu mel ni portable wala nga yaakaar mu tas.
Waaw, sama iPhone bi dafa réer waa.
Ah.
Ah waay maman, yow tamit nag bàyyi sàggan waay.
iPhone bi lu ko réeral ne?
Ma xaw ma sax, man dama demoon marché, après ma def ko sama poche, xam naa foofu la.
Waaw kay.
Ndeysaan.
Danaa ko du xaalis kese li nga réer la, du xaalis. Xaalis ñetti 30 000 dem na de, moom laa gis ñetti kay yi.
Yàlla na topp ayam.
Mu delluwaat, ma ne ko am na lu gën a seer loolu, mu ne ma iPhone.
Waaw, ndaanaan nga yow, seet rek ngay def.
Waaye Abdoulaye dina ma rey.
Ah, dëgg la Yàlla bëgg di.
Jàmbur mi ngi nii de, looloo tax de moom dafa xaw a sàggan, dégg ma ne ko dangay jaxasoo, man ni muy jaxasoo moom a yëm nag.
Ndeysaan.
Bébé, dangay jaxasoo léegi, dangay faral di saraxe ñaani ak place.
D'accord, incha Allah.
Soo bëggee sa mémoire bi rek la normalement ngay sa fit bi dal, fit bi dalul, mënoo boole ñaari bagage. Léegi boo boole ñaari bagage rek, il faut mu am lu ci yàqu, loo xam ne dafay sàgg, danga koy sàggan. Portable bi dañ ko dangaa dem marché ñu ne ko ruset ci ginnaaw, jean nga sol wala tubéy?
Ginnaaw waa ci poosu ginnaaw bi laa.
Mu ngoog, jean la, mi ngi nii kay. Xam nga yeneen tubéy ba, mais dinaa la jean nga sol, ñu ne ko roket ndànk, yaa ma gën a dégg. Nga delluwaat xaalis ba nga def ko sa poos tamit nii, lem ko ñetti lem, def ko sa poos, ñu jëlaat ko poosu kanam bi.
Dëgg la kay.
Mu ngi noonu. Ah, lii kay moom nag nee na tudd dafa xaw a doy waar nag. Léegi nag Yàlla yóbbu sa ay loolu nag moo lay indil nag bag bi. Ma xamal la ko tey, nee naa la dangaa ne am looy xëcc mu dëgër, bul ci xalaat dara, Yàlla dina la may bag, dina la ko may, te boo ko amee ragal naa nga jàng bitim réew. Am na ku la ko waxoon na ko mën a kan na bis boo amee bag naa la jàppale.
Papa la.
Sa papa.
Sama papa la waaw.
Maa la ko wax, moom nee na diw xaw ma dalaa tudde yaayam, xaw ma dalaa tudde jigéenam bu bëgg ah.
Yaay la ma tuddee waaw.
Maa la ko wax, mu ngi nii, sa papa yaayam la la tudde, yaay ju baax, macha Allah. Non, maman Dior kay dafa def yow. Kon nag nee na yaay booy góorgóorlu bu Yàlla may bag ma yóbbu la, même boo toogoon fi baax na, waaye li ma la wax laay wax man, li ma la wax ne la loolu laay def, loolu laa gis te looloo am. Moo tax man la Yàlla dina may ndam, Yàlla may xéwal ci wàllu bag bi, di nga ko am te di nga jàngi dem France. France laa gis. Waaw, nee na sa biir bi metti nag, léeg-léeg mu sonal la lool nag.
Loolu moom dëgg la.
Waaw, biir bi léeg-léeg mu metti, léeg-léeg bopp bi metti. Bopp bi moom bàyyi na, mais biir bi metti dina ñàkk na la guddi gën a jaaxal, li ngay nelaw bariwul.
Déedéet.
Waaw, ana sa waajur bu jigéen bu baax bi mi ngi fi, waaye moom boppam dafa tëju ne lan la. Waaw, léeg-léeg day jàmbat yaramam wala boppam dafa xaw a tëju wala am na lu muy démarré nag, am na lu muy démarré ci wàllu yaram bi, dégg nga. Dëkk bi neexul. Ñaar nga saraxe soow bi wala wax ko sa yaay, dégg nga. Allo.
Léegi.
Sa yaay wax ko mu génne soow bi di ko saraxe. Waaw, macha Allah, loolu de moo tax boo jekkee. Waaw kay. Kooku daa sàggan. Ndeysaan, wax naa ko de, waaye na baax.
Ah.
Di jaajëfal sama rakk bu jigéen bu baax, baal ma àq nag, maa ngi lay dog. Di nuyu nag soxna
Waxal lu la neex.
Di nuyu soxna Fatou Diallo bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam, di ko ñaanal njabootam, yaay Ousseynou ak Assane, xale yu baax yooyu, maa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal gudd fan ak wér doom.
Di ñaanal Xadi sama taw si jigéen sax, kenn du moom, di ko ñaanal njabootam, di ñaanal nag ki ñuy wax deef. Wax dëgg Yàlla, sama doom ji góor jooju moom tam di ko ñaanal jàmm, di ñaanal ki nga xam ne mooy ñoom ñëpp. Papa Fatou, maa ngi lay nuyu baax, di la namm nag, di la siyaar, di wax nag jógoon ak jàmm ak salaam foofu te kenn bañ a tëdd bu la dara jot jàll ci.
Yaayu Seex.
Waaw, yaayu Seex.
Yaayu Seyno Kasan, yaayu papa.
Waaw, wallaay, di woo jàmm ak salaam.
Sonal ma la def, sonal ma, sonal ma la def.
Waa, xam nga yéen.
Nee naa ko boo ma bàyyiwul.
Waaw.
Du xam nga yéenewuma ko lii. Nee naa ko moytu ma, dama lay soppi de.
Soppi ko mbaadu.
Ah, baax na daal.
Ay Daa bari caaxaan.
Ayca. Mama Dior, ñu ngi koy jaajëfal. Dégg naa ñuy wax ni alalu ku sàggan ku farloo koy for.
Waaw.
Waaw, dégg naa wolof di ko wax.
Mu ngi noonu de.
Donc waa Pikine boobu na bàyyiwaat xel bu baax a baax. Ah, waaye nag Yàlla na topp ayam.
Amiin.
Waaw, léeg-léeg ñu jëlal la.
Loo xam ne dafa gën ci yow.
Waaw, day gën ci yow.
Wallaay, dëgg la.
Voilà, donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci taamu bi mu taamu Safir FM. Ayca, ba tey bala ñuy delluwaat service commercial, da nay rek lay demee 15 minutes bu ne. Gisoo xuja madame Cissé ni may pré-signé.
Waaw, moom moo yor affaire.
Chaque 15 minutes mu ne ma pub ba, pub ba, pub ba, pub ba.
Baax na tamit, ndax xam nga ñoo ngi bëgg a dugg ci élection yi.
Dëgg la.
Loolu madame def baax na, ñëpp bàyyi ci xel, ñëpp jàpp ci ñu.
Ay innovation la. Mbor mbor mbeeg, mbor mbor mbeeg.
Ah, mbor mbor baa ngi fi.
Dafa baax.
Lépp a ngi fi si Ah.
Day leeral teint. Day faj.
Day faj ci
Plante yi moom yaa may ko gën a xam, yi nga ci mën a xam yëpp man xaw ma ko ci sax.
Ah, xanaa ñëw.
Waaw.
Waaw, loolu mu wax mu am. Te dama Yàlla baal, léegi àddina dafa wëlbatikuwaat. Dem léegi garab olof yi li ci Yàlla def barke moom dafa ëpp.
Dëgg la.
Ak ñaan. Loolu lépp boo ko defee, bu soobee Yàlla da ngay am li nga bëgg. Bu ñëwee fii, bu ko Yàlla defee jàmm, ngor ngor dafa baax ci nit, ndax day wàcce tension. Daf lay may force, daf lay day dalal xel, day régulariser sa bopp. Xoola xale yëpp, ñoom ñëpp fi mu nekk seen bopp yi nekkatul.
Dëgg la.
Seen xel du toog, te garab yooyu yëpp da koy delluwaat place.
Dëgg la.
Bu dee ku góor, macha Allah, nga yor sa kër, yor sa soxna, yor say soxna, yor say xarit. Nga nekk tamit koo xam ne macha Allah da ngay am kattan. Ndax góor moom bànne jàmmam rek mooy mu am dara bañ ko gàllankoor. Loolu lépp mi ngi fi ci kër. Loolu lépp dañu koy.
Ba noppi yomb na.
Yomb na.
1000 francs.
1000 francs.
5000, 10 000.
5000,
Moo tax li nga wax la, publicité yi daf ciy baax. Donc Penda Ndiaye moom it ba tey mu ngi lay seetaan ci Safir FM TV live, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax.
Waaw.
Xam nga tradi moderne bi dafa am solo.
Waaw.
Bu ko defee après docteur Diouf, xam nga doomu aadama war nga xool sa tension ak yooyu.
Dëgg la. Waaw.
Donc traditionnel da nga koy booleeg moderne.
Da nga koy booleeg moderne.
Docteur Diouf it donc moom it xam nga médecin généraliste spécialiste bu mag la.
Waaw.
Moom équipe am ñoom it ñu daal di la consulter.
Kenn du moom.
Saytu sa yaram, bu ko defee nga jógaat nekk sur pied, mën a vaquer ses occupations tranquillement. Ah, 6000 rek la, 6000 rek promotion ba le 30 juin. Maman Dior Ngom, boo ko soxlaa, tey la samedi, dimanche week-end bi ñu bari dañuy am jot. Maam Diarra branchement mu ngi fi, Maman Ñaaña Ngom ak yeneen kàngam yëpp, sëñ Ousmane Faye Saltigué maa ngi koy jaajëfal bu baax. Ah, yaayu Cheikh Fat Diallo, Koulim Dioum, Soxna Fanta. Ah, donc 6000 rek la, 6000. Sacré-Cœur 3, ginnaaw boulangerie jaune.
Maa ngi koy nuyu baax.
Ndeysaan, immeuble Safir numéro 97 21. Ku jàkkaarloog ñoom yokk ba yëg ko, ku jàkkaarloog ñoom kontaan, waaye it ku jàkkaarloog ñoom sa aajo faju.
Faju, maanaam.
Profitez de la promotion le plus rapidement possible. Venez les voir à la radio Safir FM, dans les cabines privées de voyance qui vous sont réservées, donc au troisième étage. Le ticket est à 6000 francs. Donc ma ci insister, di ci insister waat, ndax xam naa ni ñu bari ci la ñuy bëgg a profité nag ñëw gis ñi nga xam ni ñoo di seen ay fans, gis ñi nga xam ni ñoo leen di seetal, gis ñi nga xam ni wax dëgg fa Yàlla ñoom ñoo leen di gindi suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Ndax damay faral di wax ni aha Waaw, ndax damay faral di wax ni suñu ittee mooy seen leerlu.
Waaw, gis leen.
Ah, Mama Dior, ñu dem service commercial ñëwaat.
Macha Allah, aja.
Balaa xuja di naaw sama kaw.
Jeex na, aja.
Vous voulez devenir animateur professionnel? Venez à la radio Safir FM Dakar à Sacré-Cœur 3, immeuble Saphir 97 21, ou à la radio Simal FM à Simal. La formation est payante mensuellement